Bis penc, man nit ñi damaa yaakaar ne xanaa dañu, man damaa xamul woon déggin lañ yor ci bis penc bu bokk la ci Yàlla wax. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a. Loolu alxuraan la, loolu alxuraan la. Yàlla nee na bis penc maanaam amul benn bakkan bu mën a moomal beneen bakkan dara. Loolu alxuraan la. Wa in tad'u muthqala muthqalatun ila ximliha laa yuxmal minhu shay walaw kaana daa qurba. Dégg nga, inna waadallahi xaq, daalub Yàlla dëgg la. Lii la Yàlla daalee, lii mooy li nar a am ëllëg. Inna waadallahi xaq, daalub Yàlla dëgg la. Bis penc doom du jariñ baayam bi ko jur, waxuma la ak ndeyam. Bis penc baay du jariñ doom jim juróon.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nii waat di siyaare waat, baalu xaq di baale xaq, te dañoo bëgg a ñëw ànd ak Sëriñ Xaadim Njaay Rachid. Masha Allah, jàmbaar la, ko baax la, waaye tey wax ji njuumte la. Tey nag Sëriñ Xaadim fii dafa juum. Aha kay, bis penc am na ñu fay mënal ñenn dara. Dañuy dem ci benn xadis boo xam ni ku ñuy wax Nuruddin al-Hismi indi na ko ci Majmau Zawaid ci tënk mu gàtt. Ñu jëlee ci ku ñuy wax Abi Saïd al Ansari, mu wax lan. Bu ñu demee ci téere boobu ci volume 10 page 309, daañu fekk xadis boobu. Nuruddin al-Hismi nettali ko, wax ni jëlee na ci ku ñuy wax Abi Saïd al Ansari, mu ne anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala: inna rabbi wa'adani an yudxila al jannata min ummati 70,000 bi ghayri xisaab, fa yashfau aw wa yashfau kullu alfin li 70,000, summa yaxsi rabbi salaasa xasayaat, salaasa xasayaat bi kaffayhi. Qaala Qays: fa qultu li Abi Saad: anta sami'ta haza min annabi, min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Qaala: naam, bi udunayya wa wa'ahu qalbi. Qaala Abu Saïd lu mu wax: wa dhalika insha Allahu yastawibu muhaajiri ummatihi, yuwaffi Allahu azza wa jalla baqiyatahu min arabina. Mu ni mu teg ci lan? Tabarani moo nekk li xadis bi ci Mu'jam al Awsat, waaye na mu ko waxee dafa wax ni Abu Saïd al Anmari yu la wax, waaye nag mu teg ci lan? Rijaaluhu siqat. Kon xadis boobu Tabarani moom moo ko nettali ci Mu'jam al Awsat. Mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni sunu boroom dig na ko ne dana jël lu mat 70,000 nit ci aw xeetam, dugal leen aljana ci lu dul mu leen di xisaab, ci lu dul mu leen di xisaab. 70,000, 70,000, 70,000, 70,000 personnes. Mu ni gannaaw ba 70,000 yooyu, junni bu nekk danañu ràmm beneen junni, junni bu nekk danañu ràmm beneen junni nit. Gannaaw ba sunu boroom tibb ci ñaari tenqam ya ñetti tibb, dugal ci, def lu ko neex ci tibb yooya, tibb ci nit ñi sànni ko leen neex. Mi ngi noonu. Gannaaw ba Abu Saïd, ki nga xam ne moo solo xadis bi, dafa laaj Abu Saïd ne ko: ndax yaa dégg xadis bi ci say nopp? Mu ne ko: waaw, maa ko dégg ci sama ñaari nopp yi. Mu ne bu neexee Yàlla sunu borom, 70,000 yooyu mu matale ko ci muhajirin yépp, lu ci manqué mu mottali ko ci ñeneen nit ñi. Waaye mu teg ci la mu ni Tabarani mi ko nettali, sanad bi rijaal yi góor ñépp ay siqaat lay, ay siqaat lay. Kon bis penc dana am ñu fa jariñ ñenn. Xadis yi bari na, am na yeneen xadis yu baree bari yu ñëw ci ràmm, bari na lool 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 lool. Kon aaya yooyu nga xam ne moom la suñu xarit ñaa indi, loolu ci ay tolluwaay la, ay tolluwaay ci bis penc, tolluwaay yoo xam ni bu ñu fa tolloo kenn du fa jariñ kenn dara. Waaye nag bu ñu paasee tolluwaay yooyu, dana am ñu fa mën a jariñ ñeneen bu baax a baax a baax. Kon loolu mooy li sax, kon loolu njuumte la.
Yamati kurus nag, buñ ko jëlee xool ndax ci daayiratu wasaa'il yi ci la bokkam déet. Dëgg la, moyen la, parce que ki bëgg a wàññi yor dara di ko wàññee, kooku moyen la wala déet? Ndax am nañ benn texte bu ñëw ci sharia boo xam ne day wax ne jëfandikoo leen kurus? Amut. Yonent bi jëfandikoo ko, saxaaba yi jëfandikoo ko, digle ko. Waaye ndax am na benn texte bu ñëw di ko tere ba tey ne bu leen jëfandikoo kurus? Ba tey amut, gisuñu ko. Am na njariñ, ñu ne am na njariñ. Ñi yem foofa képp yem ca dañuy jëfandikoo kurus. Ñi yem ci lii ma waxagoon, Dañuy wax ne kurus ci almasalih al mursala ci la bokk, waaye li ma mujj a tudd mooy bu mu am benn mafsada, foofa la ñuy tege kurus ci suuf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi nii waat di siyaarawaat. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ñu bëgg a ñëwaat mottali eggale suñu vidéo yi nga xam ni doon nañ ko def ci masala kurus, ci masala al musabbiha aw subha aw al misbaha maa cheikhana ak docteur bàyyi noo ñu ngi jégalu, masha Allah. Ñu bëgg ko mottali. Kon déggaat nañ wax ji ba tey. Kon mooy kurus moom dañ koy daal di teg ci suuf, dañ koy daal di teg ci suuf. Ndax lan? Amul texte yu koy digle. Vidéo yi passé indi woon nañ xadis yi nga xam ne moo sax ci saxaaba yi nga xam ne ñoo daan jëfandikoo kurus. Tey nag fi ñu koy mottalee, fi ñuy ñëw tey mooy dañuy xool docteur ñi nga xam ni ñoom la bokkal manhaj, maanaam ñi nga xam ni ñoom la bokkal doctrine, ñu mën a wax ni ñoom ñooy ay sëriñam, ndax ñoo ko jiitu ci manhaj boobu. Te mooy kan? Ibnu Taymiya, Bun Baaz, Usaymin, ba xam lan lañ wax ci kurus. Ñooñu li ñuy wax ci kurus mooy ñoom docteur dafa jaar nii, ñu jaar nee, wala boog ñoom dañoo jaar nee, docteur ñëw jaar ñale, docteur ñëw jaar nale. Dañuy njëkk a seeti Ibnu Taymiya, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, ba xam lan la wax ci kurus. Bu ñu demee ci Majmu al Fatawa, volume 22, page 506, lan la wax? Dañoo fekk mu wax ni, mu wax lan? Ibnu Taymiya mooy wax, mu ni lan? Wa addu tasbixi bil asaabi sunnatun kama qala nabi sallallahu alayhi wa sallam lin nisaa sabbixna waqidna bil asaabi fa innahunna masulat mustantaqat. Waaye lan? Amma adduhu bin nawa wal xasa wa naxwu dalik fa xasanun, fa kaana min alsahabati man yafalu dalik, faqad ra'a annabi sallallahu alayhi wa sallam umma almuminina tusabbixu bil xasa fa aqarraha ala dalik, wa ruwiya anna aba Hurayrata kaana yusabbixu bil xasa. Mu ni Ibnu Taymiya wax lan la wax? Mu ni sabbal ci ay baaraam sunna la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, comme ni mu ko waxee jigéen ña ne leen na ngeen ñu sabbal ci seen baaraam, ndax lan? Boo liggéey dañuy laaj seen baaraam yi ñuy wax, loolu lu baax la. Waaye mu ni bu dee sabbal ci ay xeer ak kembi tàndarma, loolee mu ni lan ak lu mel noonu, mu ni lu rafet la, ndax lan? Am na ci saxaaba yi ñu ko daan def. Mu teg ci ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na kan? Safiya. Safiya, gis na Safiya mu doon sabbal ci ay xeer, mu saxal ko. Kon sunna taqririya la. Kon texte bi Ibnu Taymiya indi moom wuute na ak li docteur wax. Mu ne ba tey nett nañ ni jëlee, nettali nañu jëlee ci Abu Hurayra, ñu ni lan? Moom it daana sàbbal ci ay lan? Ci ay xeer, ci ay xeer. Mu teg ci lan? Amma tasbixu bima yujcalu fi nizamin min alxaraz wa naxwihi fa min annaasi man karihahu wa minhum man lam yakrahu. Mu ni wa ida uxsinat fihi anniyatu fa huwa xasanun gayru makruh, xasanun gayru makruh. Mu ni bu fekkee sàbbal nag ci loo xam ni nizaam la bu nekk ci ay xor, te mooy lan? Kurus, kurus, kurus rek. Mu ni loolu am na ñu ko sib, am na ñu ko sibul ci boroom xam-xam yi, am na ñu ko sib, am na ñu ko sibul. Waaye mu ni bu fekkee yéene ji rafet na, xamal ni bu boobaa lan? Lu rafet la, kenn sibu ko. Kon Ibnu Taymiya da koo daganal, Ibnu Taymiya da koo daganal, lu dul ba li nga xam moom la ci bañ mooy lu dul ba ngistal dikk ci ak yu demee noonu. Kon bu niyee ji rafetee, Ibnu Taymiya da koo daganal. Dañuy bàyyi Ibnu Taymiya seeti kan? Seeti Bun Baaz. Dañuy seeti Bun Baaz. Kan mooy Bun Baaz? Kenn ci sëriñi sayxana ak docteur yi. Bu ñu demee ci Majmuu Fatawa wa Maqalat Mutanawia libni li Abdul Aziz Bun Baaz. Abdul Aziz Bun Baaz kaana waxidan min zuamaa salafiya aw min qaadatihim, mi ngoog kenn la woon ci seeni njiit, ci seeni sëriñ, min shuyuuxihim aydan. Bu ñu demee ci volume 29, page 318, lan la ñu fekk Bun Baaz di ko wax? Ñu demee dañu koo laaj ne ko lan? Ma ra'yu samahatikum bi isticmaalil musabbiha fi itmaami azkari salaat wa hal hiya bidaatun?
Mu wax lan? Al musabbixatu la yanbagi fi'luha wa tarkuha awla wa ahwat, wa tasbixu bil asaabi afdal, walakin yajuuzu lahu law sabbaxa bi cheyin kal xasa aw il musabbixa aw innawa wa tarakaha zalika fi baytihi, wa taraka zalika fi baytihi xata la yuqalliduhu annaasu, faqad kaana baadu salafi yafaluhu, wal amru waasiu, walakin al asaabi'a afdal fi kulli makan, wal afdalu bil yadi al yumna, amma tarkuha fi yadihi wa fi lmasajid fa hada la yanbagi, wa aqallu al axwaali al karaha.
Lan la wax Bun Baaz? Wax lii.
Bun Baaz dañ ko laaj ne ko jëfandikoo kurus ci mottali azkar yi, julli yeeg yu demee noonu, ndax dagan na? Mu ni yellul, mu ni yellul, maanaam rafetul daal, bàyyi ko moo gën te moo gën a wóor. Ndax lan? Sàbbal ci ay baaraam nee na moo gën. Waaye lan? Mu ni dagan na nag bu fekkee da ngaa sàbbal ci sa kurus wala lu mel ne ay xeer wala lu mel ne kemmi tàndarma, boo paree bàyyi ko ci sa kër ngir nit ñi bañ la cee roy. Nee na loolu dana dagan. Mu ni ñenn ci waa salaf daanañ ko def. Nee na mbir mi nag lu yaatu la, lu yaatu la, waaye daal moom li mu wax mooy sàbbal ci ay baaraam moo gën ci anam bu mën a doon, sàbbal ci baaraam, ci baaraamu, sàbbal ci ay loxo, ci ay baaraam bopp, te sàbbal ci say baaraam bu loxo ndeyjoor, mu ni moo gën. Mu ni lan moo gën? Mu ni nag lu mel ni jël kurus bàyyi ko ci sa loxo, takk ko ci wala ci jàkka yi, nee na loolu moom rafetul, yellul. Waaye nee na li ci gën a wóor mooy dañ ko sib. Kon loolu mooy waxi ki kan? Waxi Abdul Aziz Bun Baaz. Dañu koy bàyyi dem seeti kan? Usaymin, Cheikh Salih Usaymin. Ngoog Usaymin ci Majmuu Fatawa wa Rasail lil Usaymin ba tey, libnu Usaymin, ci volume 13, page 200, 241, 241. Dañu ko laaj ci mbirum kurus. Bi ñu ko laajee, fa ajaaba fadilatuhu, dañu koy tënk bi qawlihi: istiqdaamul musabbiha jaiz, walakin al afdal an yusabbiha bil anamil wal asaabi, li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala i'qidna bil asaabi fa innahunna mustantaqat, wa li anna xamla al musabbiha qad yakunu fi shay'un min ar-riya, wa li anna alladi yusabbih bil musabbiha galiban tajiduhu la yaxduruhu qalbuhu. Ba mu jeex, ba mu jeex. Kon dañ koy tënk comme bañ guddaay bi. Kon Usaymin bañ ko laajee, la mu wax leer na, nee na jëfandikoo kurus dagan na, waaye loxo yi moo gën, loxo yi moo gën, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digale woon ñuy sàbbal ci ay baaraam. Ndax lan? Dañ leen di waxloo. Mu ni naka noonu léeg-léeg ki nga xam ne mooy wékkoo kurus wala mu gàddu ko, ngistal mën naa nekk. Mu ni kooku ngistal mën naa nekk ci moom, mën naa nekk ci moom, ndax ki gàddu kurus lu ci ëpp ëpp danga koy fekk mu doon koo xam ne du teewlu ci xolam, léeg-léeg mu xool ndeyjoor wala càmmoñ ak yu demee noonu. Kon ci ñetti ñooñu bu ñu demee dañuy fekk ni kurus ñoom ñett ñëpp dañu koo daganal, dañu koo daganal, dañu koo daganal. Sib gi fii ñu ko saxalee mooy fekkente ni ngistal nga ci def, waaye bu dee ni danga ko jàppee loo xam ne wasila la, dañ koo daal di daganal. Kenn la ñu gis ci koo xam ni moom moo ko bañ, muy Salih Fawzan, Salih Fawzan. Waaye daal boo demee ci salafiyee ci seen biir ci boppam, Ibn Taymiya da koo daganal, Usaymin da koo daganal, Bun Baaz da koo daganal, docteur ñëw jaar ne jaar fële. Kon nag mi ngi noonu li ñuy wax. Kon adamul adala al ilmiya feeñ na ci fatawa docteur boobu, mu doon lu mat a bàyyi xel. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.